Soo nag yow mi seetaan vidéo bi pare, pourtant seetaan ko pare te pour nga abonné du la yàqal dara. Billaahi, mën nga abonné, pourtant da nga jàpp ci rek abonné te Yàlla tax. C'est soo abonné ñett la, moo tax day am bu ne suuf, am bu ne ci digg bi, am bu ne ci kaw. Boo abonné pare, bi ci kaw nga koy yóbbu quoi, mooy cloche boobu noonu nga jàpp ci nga abonné rek, du la yàqal dara. Ok.
Ak sama tur bokkul. Léegi nag moo tax ñu may wër, ñu wër ma ba fekk ma fi may liggéeyee, ñu jël ma. Jour boobu am naa lu ma metti, parce que nit ki ngay liggéey, police ñëw woo la say digg nawle ñi ngay liggéeyal, même boo difu digg nawle, police ñëw xëcc la, ñu ne la yow mii la ñu soxla, nga ñëw toog, ñu ne la kii yow la, nga ne waaw, kii man la. Ñu ne la ñun dan laa plainte, mais ndax noo wóorul ndax yow la am déet, moo tax ñu ñëw fii jël si la, parce que dan nañu bu ngeen gisee kii nii rek jàpp leen ko. Mu nekk lu ñaaw, mu metti ma trop. Ma ne ko ok, ñu laaj ma document, ma joxe. Ñu ne ma waaw, ñu ne ma danañ la bind fooy nga ñëw gàlle. Ma ne ko ok, mu benn problème. Ñu bind ma fooy ne ma da nga war a wuy ji, mooy jour bi ma wuy jeewee da nga war a wuy ji. Yaa ngi dégg? Ci laa woowee sax sama benn avocat, mu daan ne ma bu la neexee de bul dem, ndax yow xam nga lejj bi, bu la neexee bul dem nga wuy ji. Yaa ngi dégg? Man mën naa leen a woo ne dañuy pousse affaire yi, amoo looy wax ak police yi, bu la neex sax bu leen woo téléphone. Ma ne leen comme que man damaa dëgër fit te ndaanaan laa, te maa leen waxoon ne dinaa wuy ji police yi, dinaa dem jàkkaarloog ñoom. Ba ma yeggee ci police yi, li ma leen njëkk a wax mooy tooñ ngeen ma. Ñu naa ma ne ko waaw, fa may liggéey waru leen fa woon a ñëw, ndax man dan ma jox cër fi may liggéeyee. Même bu dee defuma lu bon, dañ yaakaar ne jaaykatu dorog laa wala ay bon yooyu. Tubaab dafa ñaaw njort. Bu leen police ñëwee seet si la fi ngay liggéeyee rek, pour yow da ngay def lu dan la koy xoole. Ba tey fi may liggéey nii am na ñu may xoole bët bi, est-ce que kii du def lu bon wala du jaay dorog wala dara. Li tax police yi ñëwoon fa, pourtant expliqué naa chef bi ne ko dan ma tuumaal benn affaire ci internet bi, ndax man ci réseau yi laa nekk, mais ñu bëri duñ ko gisee noonu, dan lay tubaab dafa ñaaw njort. Loolu metti ma trop. Ma dem ci police yi jàkkaarloo ñoom, wax leen ko. Ma ne leen loolu laa leen di njëkk a wax, doog a ñëw ci cas bi. Léegi nag ñu jublu ci cas bi, ñu ne ma dafa am ku la plainte, benn avocat moo bind plainte bi. Ñii nii ñëpp nee na da ngaa détruire seen i vie, dugal seen i image, dugal seen i data te neexu leen. Am na 2500 Sénégalais yoo xam ne danoo signé pétition daan ne yow li ngay def d'accorduñ ko, kon ñii ñi ngi xeex na yow li ngay def dafa ñaaw. Ma déglu ko ba mu eggal, mu daan may liiraatal, daan ne ma ndax kii yow la? Ma ne ko man la. Mu ne ma compte bi yow la? Ma ne ko compte bi compte fake la, man nii laa tudd, mais lii du sama compte. Après léegi mu daan ne ma, ah, policier bi daan ne ma ñoom ci benn point nee nañ amoo kayit, mais loolu moom duma ko wax ndax xam naa yaa ngi say kayit, yaa ngi sa lépp régulier la nga foofu, amuñu dëgg. Mais deuxième bi nee na ñoom da ngay détruire fi vie wu jàmmoor, lii ak lii ak lii ak lii. Beneen dossier bi ñu ne day dugal awra yi jàmmoor, maanaam data ak koy. Foo ma mës a gisee ma gis ma dugal data ak koy? Ku amul kayit dina naaw. Man weesu naa kayit, kayit foofu dama ko dépassé. Yaa ngi dégg? Ma ne leen ñii dañ leen di fay ñuy duul di ma détruire parce que dama siiw, te man duma ko du détruire, man duma ragal. Ban ko waxee, may wax ak police bi ne ma ban ko waxee, dama ne leen man Allemagne laa nekk. Allemagne dafa am règlement, fii doxewul comme Sénégal wala dëkk yooyu ngeen yaakaar. Moo tax ma bàyyi leen ñu def seen plainte, procès bi ñëw. Manoon naa bañ a ñëw fii de wax ko police bi, mais damay ñëw. Mais li ma gën a métti mooy li ngeen ñëw si fu may liggéeyee, métti na ma trop. Police bi ne ma boo bëggee sax ma woote fi ngay liggéeyee, ne leen du dara lu ñaaw, ay affaire de image la ak yooyu. Ma ne ko garaawul, réglé naa problème bi. Police bi mooy wax ak man de, ñu duul ba teg. Yow duul da nga mën a duul ba duul ku la dàq duul. Kan mooy traité kaay? Du man. Ku ma dàq fen daa xam. Man damay wax dëgg, damay nettali di wax dëgg, mais du ma fenal nit. Mais ñoom dañuy fen ci dossier yi. Mënoo duula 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 duul, avocat mënut a duul ba dàq maa duul. Fenkat ngay waxal ne koo xam ne bu nee salaamaaleykum écran yi toj, nga ne moom ngay plainte pour mu jàkkaarloog police yi. Kala naxa katt ndayam, xamoon naa ne duñu am ndam. Ba ma waxee ba bàyyi, toog ay fan di xaar. Ñu bari si yéen Sénégalais yi xamu leen seen droit. Ñi nga naan Adama danañ ko tëj, Adama fa lay des, Adama danañ ko jàpp, dossier bi day continuer. Man xamoon naa ne dossier bi day continuer, parce que loolu ad horum la, da ngay yegg nga wax, ñu jël ñaari version yi yónnee tribunal. Léegi tribunal mooy xool ndax day woo Adama wala dañuy amaan Adama wala ñu koy waxal am na. Bu doon ñoom am na dëgg, fooy bi bu ñëwee duñ bàyyi affaire yi mu sedd. Tribunal du décider loolu. Tribunal danaan Adama day ñëwaat jour tel. Bu ñëwee rek foofu leen décider ndax dañoo war a tëj Adama wala dañ ko war a amaan.
Mais damaa xam ne lan may tuumaal ak lan may wax ak lanu sant duul yi dafa des. Moo tax tribunal décidé daan ne mi ngi nii, Rechtsanwalt mi ngi nii, mi ngi nii ngeen di niir. Tribunal décidé daan ne dama ñëw fekk ko fi, dossier bi mënuñu cee avancé ndax ñoom preuve yi ñu wane cottu ndeyam baaxu ci, preuve yi ñu wax loolu amul, gëstu nañ ko, def nañ seen liggéey, plainte bi du dem fenn, mi ngi nii. Kon ñoom fay nañ avocat, yàq seen zéro. Yaa ngi dégg? Fay nañ avocat, financé nañ seen xaalis, yàq nañ seen xaalis. Man fayuma cottu ndeyam, jëluma avocat, fayuma avocat, financé wu ma dëjjaw ndeyam, te maa ngi nii am jàmm. Police du ma jël si, du ma tëdd kaso, du ma fay amende. Lan la avocat bi waxoon bu kali bi? Nangami million lay fay fii France nangam. Cottu ndeyam xamu ko. Yàgg naa leen ko wax, yàgg naa leen taxaw fii naa leen kii xamul dëjjaw ndeyam. Yàgg naa taxaw naa leen kii day teppi tuunu ndeyam, mais gëmu leen ma parce que da ngeen a xamul seen droit, da ngeen a tiit. Ku nekk Sénégal da ngay tiit, mais boo nekkee Europe amul looy ragal. Europe fii dafa am yoon, fii dafa am loi, fii doo jóg rek feneen nit ki, déedéet, doo ñëw rek di tarara bi. Non, non, preuve taj teg ko fu leer. Ñi ay tubaab la de, ñi xaalis jëndu leen. Du mel ni boo gën day jóge fii fay comme Sénégal ñu tëj diw de, amul fii de. Fii loolu amul fi de. Fii Europe la, fii Europe, ñun ñi ngi Europe de, nekkuñu Sénégal, Europe la ñu nekk. Rawatina nag Allemagne yi danoo sévère. Bu doon Italie sax ak France mën naa dina demee neneen, mais fii danoo sévère. Fii Allemagne yi danoo sévère si seen doomu réew. Ku fi nekk fii dañ lay bëgg. Fii Allemagne yi fii, li ma leen di wax mënu leen ko comprendre. Jàmm rek ngay am fii, ndam rek ngay am fii, jàmm rek, doo am leen. Fooy baa ngi nii, dama jóge France fekk ko fi. Déggu leen Allemagne, moo tax ma mënuma leen koo tegal, moo tax ma tekkil leen ko. Li nu bind daal mooy das Ermittlungsverfahren gegen Sie, mooy maanaam taqal bi ma taqal ne ma yow yaa détruire vie wu jàmmoor yi, yow yaay wane data jàmmoor yi, yow yaay wane kooyu jàmmoor yi, di teg image su jàmmoor bi. Moom la ni wax, mi ngi nii, Ermittlungsverfahren mi ngi nii, gegen Sie. Tatworfen mooy lu nu, Tatwurf mooy lu nu sànni. Illegaler Aufenthalt, illegaler Aufenthalt mooy maanaam koo xamante si nii amul document. Mu bindaa daan ne Verstoß gegen Kunsturhebergesetz. Yaa ngi dégg? Maanaam ni ma leen ko mën a tekkale mooy, maanaam koo xamante si nii dafa respecté wul règlement wu, maanaam Gesetz mooy yoon, maanaam yoon li mu wax respecté woo ko. Yaa ngi dégg? Illégal mooy ku amul këyit. Tatwurf mooy loo xamante si nii dañ ko comme lu nu sànni. Léegi mu ne mi ngi nii, ñoom si seen article 177, mi ngi nii, article 177 Strafprozess, xam ngeen ko, Ordnung eingestellt, maanaam amul benn problème, dossier bi jeex na. Yaa ngi dégg? Dossier bi jàll na, mi ngi nii. Ñoom seen article 170 allemand mi ngi nii, seen article 170 nee na dossier bi du egg, du dem fenn, parce que ay duulkat lan. Waaw, ay fenkat lan. Waaw, ñii ay doomu xaj lan quoi. Ordnung gestellt. Waaw, fii Allemagne la. Waaw, yaa ngi dégg? Fii Allemagne la.
Soo nag yow mi seetaan vidéo bi pare, pourtant seetaan ko pare te pour nga abonné du la yàqal dara, billaahi. Mën nga abonné, pourtant da ngay jàpp ci rek abonné te Yàlla tax. C'est soo abonné ñett la, moo tax day am bu ne suuf, am bu ne ci digg bi, am bu ne ci kaw. Boo abonné pare, bi ci kaw nga koy yóbbu quoi, mooy cloche boobu noonu nga jàpp ci nga abonné rek, du la yàqal dara. Ok.